تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Mbokk yi, guddik fukkeel gi, guddik fukkeel gi sopp nañ ko ci julli ñeenti rakka. Rakka bu ci ne ginnaaw Fatiha mu jàng Ayatul Kursi yi benn yoon, jàng Inna anzalnaahu 12 yoon. Kon guddik fukkeel gi liñ ci sopp mooy ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne ginnaaw Fatiha day jàng Ayatul Kursi yi. Ginnaaw bu mu jeexee mu teg ci Inna anzalnaahu 12 yoon. Kon Ayatul Kursi benn yoon rek la koy jàng, waaye da ci teg Inna anzalnaahu 12 yoon ci rakka bu ci ne. Mbokk yi, bokk na ci yiw yi, képp koo xam ne taxawe nga julli googu, bala moo jóge fa mu doon ko jullee, suñ boroom dina ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko bindal tuyaabaay 70 nit ci way déggal ñi, moo ñi nga xam ne mën na wax ne ay siddiquuna lan, ak tuyaabaay 70 nit ñu dee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna dina mos lu bokk ci meññetum àjjana, te suñ boroom subhaanahu wa taala dina ko ràmmloo 70 nit ñoo xam ne sawara lan waroon a tàbbi, wala yaazu billah. Kon mbokk yi, guddik fukkeel ga mi ngi noon, lim làmbaayoo ci ngëneel bari na lool. Ñu ngi ñaan suñu boroom jéggal ñu, nangul ñu suñuy julli, nangul ñu suñuy koor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.